Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Direct News xëy di ñu xibaar naan ñu dëkk bu sell bi di Daaru Muxti tey jii moo nekk sele bu yoon. Tey la ñuy màggal bis bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul gisante na ak Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaro. Ginnaaw nag bi Serigne bi jógee ci tukki bi, ndax ba muy dem ci tukki bi Maam Thierno la dénkoon yoon wi borom Daaro. Yéen kaay gi ne na rencontre boobee la ñuy màggal tey jii ca Daaru Muxti. Journal bi ne na jamono jooje nag 1902 la woon. Yéen kaay gi ne na Maam Thierno Birahim mooy doomu Maam Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen di Soxna Faati Isa Diop. Yéen kaay gi nee na Serigne Touba Xaadimu Rasuul maanaam moo ko formé ci lu bare bare. Serigne Touba daal di koy dénkoon yoon wi keroog ba nga xam ne moom lay dem ci tukki ba. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na tey la màggalug borom daaru gi. Yéen kaay gi di li Quotidien xëy wax ci boobu muy tuule nag crise bi nga xam ne moo nar a am ci réewum Sénégal, rawatina ci lu jëm ci wàllum koom bi. Ndax li nga xam ne moom la ñu nemee ko mooy bëri na ay njëg yoo xam ne dafa yokk ba maara détaillé, bëri na ay entreprise yoo xam ne ci réew mi dañoo am ay jafe-jafe. Journal bi nee na jafe-jafe yi nga xam ne réewum Sénégal mu ngi koy dund, fu ko waay natt daana koy passé. Te jafe-jafe yi nag crise bi nga xam ne moo am ca diwaanu Mali ak ni nga xam ne moom la ñu embargo Mali, loolee bokk na ci tax Sénégal am ay jafe-jafe, rawatina fi lu jëm ci wàllum port bi, maanaam crise malienne bi, Sénégal le grand perdant. Yéen a kaay gi di L'Info xëy di ñu xibaar naan ñu waa Forum Civil ñoom nag daal nañu woo Ahmed Aïdara, maire bu ville bu Guédiawaye, ngir nag mu def li nga xam ne mooy déclaration patrimoine, maanaam wax alalam nan la tolloo. Yéen a kaay gi di Libération xëy di ñu xibaar naan ñu mafia trafic arme bu doy waar a doy waar moo am diggante Sénégal ak Mauritanie. Ñi nga xam ne nag ñooy waa section de recherche daan nañuy teg loxo ñenn ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon réseau boobee, maanaam di trafic ay arme diggante Sénégal ak Mauritanie. Yéen kaay gi ne nag ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo lu toll si juróom benn pistolet automatique yoo xam ne fekk nañ ko ci fi nga xam ne fi la ñuy dal ci Ndakaaru. Yéen kaay gi ne na ñooñu nga xam ne nag ñooy réseau bi doon def wàllum trafic arme boobee nag seeni fournisseur danañu leen traqué. Jamono ji sax ñoo ngi leen di traqué diggante Touba ak Dakar. Yéen kaay gi di 24 heures xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa société civile bi ñoom nag 23 fan ci weeru mars danañu wàcc si mbedd yi ngir nag amal li nga xam ne mooy ay doxi ñaxtu ngir nag ñaawlu li nga xam ne moo jëm ci wàllum parrainage bi. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na lu toll si juróom-ñaar ci mouvement yoo xam ne 23 mars danañu wàcc ci mbedd mi daal di mars. Yéen kaay gi de Les Échos nee na waa Wallu Sénégal ni ki démb ca diwaanu Pikine dañu doon mars. Docteur Cheikh Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tegoon nañu leen loxo daal leen di bàyyi. Wallu Sénégal ba léegi ñoom dañoo jàpp ne ville bu Pikine ñoom ñoo ko gagné te gars yi dañu ko bëgg a sàcc. Yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na lu jëm ci wàllum parrainage bi am na ñoo xam ne attaqué na nag décision Antoine Diome boobee ca kanamu Cour suprême. Yéen kaay gi di Source A nee na nag njiitu réew mi di Macky Sall ginnaaw élection locale yi dafa am nag ay missionnaire yoo xamante ni da leen a yebal ci ay gox-goxaana. Ki nga xam ne nag mooy Mamadou Talla moom la yebaloon ca diwaanu Linguère. Linguère googe nag Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka ñoom ñaar daawuñu jaaroo ab Talla. Mamadou Talla jubóola na leen. Yéen kaay gi di Walf Fadjri ak Sud Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu forum mondial de l'eau, Barthélémy Dias maanaam day def forumu boppam. Yéen kaay gi nee na acte 1 de la guerre jàppante bi commencé na. Yéen kaay gi di Libération xëy di ñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum xeex dawal Jakarta ci Ndakaaru di jéem a def transport. Journal bi nee na lu toll si 1692 Jakarta yoo xam ne teg nañu leen loxo, maanaam 1692 Jakarta. Yéen kaay gi di L'Observateur xëy di ñu xibaar naan ñu sa Casamance, sa Nord Sindia foofe nag lu ëpp nag 300 ci ay daw làqu yoo xam ne L'Observateur daje na ak ñoom, kenn ku nekk di nettali jafe-jafe yi nga xam ne moom la dund. Am na si koo xam ne nee na ab roplaan moo tiim seenub dëkk, maanaam di fa sànni ay bombo. Yéen kaay gi nee na lu ëpp 10 ci école yoo xam ne tëj nañu ko. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy séq waxtaan wu yaatu ak Omar Zane mi nga xam ne turam dëgg Omar la, daan nay wax ni nga xam ne moom la duggee ci lu jëm ci wàllu musique. Nee na famille musique ci la yaroo. Wax na nag ne lii nga xam ne mooy reggae maanaam ci ay nijaayam la ko daal di jàngee. Nee na nag moom dafa yàgg bëgg lépp loo xam ne jëm na ci wàllum aara. Def na nag ay compilation nationaux ak internationaux yu bare bare, participé na ci album yu bare bare, rawatina albumum Youssou Ndour. Daan nay wax ne créé na li nga xam ne mooy labelu boppam ci atum 2005. Wax na tamit ne lii nga xam ne mooy reggae bëri na loo xam ne war nañu ko see yokk, bëri na nag ay prestation yoo xam ne def na ko ci biir réew mi ak presque fépp ci àdduna bi. Yéene kaay gi di sunu làmb xëy dañu xibaar naan ñu Bombardier yi am na lu toll si 45 at, waaye nag moo aay ci xale yi. Xale bu mu jàpp defal la affaire. Ku weddi laajal Modou Lo wala nga laaj Balla Gaye numéro 2.
Lekk moo leen doon may seen revue de presse.